Kuréel bi ñu duppee Aar Suñu Démocratie, donte ajandi woon na toogaayu ñaxtu am bu mu waroon amal ci talaata bi ak alarba, wante taxukaa banko yoxom. Fas yéene na làbbaliwaat ci samedi bi. Li ñuy laaj rek moo di ñu bàyyi ñépp ñu ñu téye ci biir kaso yi ngir ay manifestation.
M2D mi ngi réaffirmer engagement ak détermination pour wéyal xeex bi pour démocratie ak état de droit dellu si ci Sénégal. Moo tax am na ay ponk yoo xam ni moom mooy lal xeex boobu.
Samedi bii ñuy jëm, fépp ci Sénégal na citoyens yi def benn rassemblement bu pacifique pour que ñu exiger à ce que Macky Sall mu bàyyi prisonniers politiques yi, que ñi ñu nekk di traquer ñu arrêté traque yi, et que ñëpp ñu nekk ci commissariat yi ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Mu doon premier acte de bonne foi bu muy posé vis-à-vis du peuple sénégalais. Fii ci Ndakaaru, incha Allah, bu 15 heures jotee, ñun ñëpp dinañu retrouver wu au niveau de la place de la Nation pacifiquement. Bugg nañu mu am des milliers voire millions de Sénégalais yi nga xamante ni dañuy ñëw foofu pour que ñu exiger à ce que prisonniers yi ñu libérer leen, ñi ñuy traquer nañu arrêté et que ñu bàyyi loolu. Ndax terroristes yi ñuy wax, ñun duñu terroriste de, ay citoyens sénégalais ñoo génn, ay mag ñoo génn, ay ndaw ñoo génn pour sàmm seen démocratie, pour aar seen moomeel. Terroristes yi nag mooy ñi nga xamante ni dañuy jéem a terroriser seen peuple, jéem a terroriser seen askan, ñu jox leen nguur pour que ñu doxal, pour que ñu sellal, pour que Sénégalais yi ñu gis seen bopp ci ni ñuy doxalee. Defuñu loolu, ñu jàpp ni terroriser Sénégalais yi mooy tax ñu mën a doxal. Te gis nañu ni peuple sénégalais peuple jàmbaar la, peuple bañkat la, kenn mënu ko terroriser.
Yokk nañ ci di laaj rek ñu taxawal benn kuréel buy saytu ak xayma ñi loru ci jàmbaarloo yi, ñu daal di ubbi tamit lii di commission d'enquête.
Attekaay yi nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew danañ leen saisir. Bu ko defee, ñi def ñaawteef yooyu ñu mën leen identifier, jàpp leen, daan yi nga xam ne aussi moom moo war ñu teg ko seen kaw. M2D bi nga xam ne li ko yëkkati rek mooy aar sunu démocratie ak sunu état de droit, mi ngi lancé benn appel di ko jëmale ci bépp Sénégalais, ñu taxaw xeex pour que dictature, oppression ak injustice bi nekk ci biir Sénégal ñu mën ko fi jëlee. Ñu taxawal benn commission nationale indépendante boo xam ne dañ koy ubbi société civile bi ak ñi nekk ci opposition bi. Bu ko defee, ñu mën a saytu yàkkute yi nga xam ni manifestation yi indi na ko. Bu ko defee, ñu mën a xool également yan ndàmpaay la ñuy jox njabootu ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yooyu. Ñetteelu ponk bi mooy ñu ubbi benn enquête. Bu ko defee, ñu mën a retrouver ñépp ñi nga xam ni seen loxo laal na ci ñaawteef yooyu, moo xam ay takk der la wala wëyu bandi yi nga xam ni ay nervi lañ te nguur gi recruter leen. Bu ko defee, képp koo xam ni sa loxo laal na ci, ñu mën leen a juger, teg leen daan yi war. M2D fan yii ñu ñëw dana génn benn këyit, muy benn mémorandum boo xam ni ñu ngi ci tënk 10 poñ. Poñ yooyu moom mooy wax perspective yi nga xam ni moom la ñuy jox combat bi ñu nekk.
Aliou Sané ak ñooñam ci kàddu njiitu réew mi àddu nañ ci, ñuy xamal ne rek nekkul lu leen soxal, ñoom lu leen yitteel moo di ay jëf.
Discours président Macky Sall, ñun daanaka du ñu commenter discours, waaye jëf la ñuy saytu. Jëf ji am nag fi mu ne nii mooy malgré gis ngeen ñun doxal bi ñuy doxal, ñu déglu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Gis ngeen sax daanaka am na ñaari rassemblement, ñaari journée de mobilisation yi ñu waroon am tey ak suba, dañu daal di leen dàkkal ba jëmmi jamono. Loolu yëpp amal nañ ko, waaye boo xoolee nguur gi fi mu ne nii daanaka taxawul. Ousmane Sonko mettre nañ ko sous contrôle judiciaire. Gis nañ ni suñu prisonniers politiques yi ba tey ñu ngi ci kaso yi, ñu mel ni ñoom Guy Marius Sagna, ñu mel ni ñoom Assane Diouf, ñoom Clédor ak tous ces Sénégalais yi nga xamante ni kenn xamu leen, ay anonyme lañu, jugoon nañu pour xeex xeex bi pour seen démocratie, ñu ngi ci kaso yi ba tey. Ak ñeneen ñi nga xamante ni nguur gi mu ngi wéy di leen topp ba ci tey jii nii rek.
Gis nañu suñuy frères FRAPP yi nga xamante ni tey mettre nañ leen sous mandat de dépôt. Am na kenn ki nga xamante ni loxoom sax daf ko daal di ñàkk, mu dem tey ca hôpital ba pour que ñu faj ko, fa lañ ko fekk jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. Donc mu ngi tàmbali, mu ngi continuer di wéy, te loolu dafa war a dàkk, dafa war a taxaw.
Kuréel bi ñu duppee Aar Suñu Démocratie di xamal ne rek dina amal benn téléthon ngir jàppale ñi nga xamante ni dañu am ay gaañu gaañu ci jàmbaarloo yi, di ñaax askan wi, rawatina diaspora bi, ku nekk daal di ci dugal loxoom.